Tey nag yaa ñuy defar ree ba tas.
Nuyu dèjà yow Cheikh, maa lay ziar bu baax, di ñaanal cox mu wér. Ma lay ziar yow, di bëggee nag waa àdduna.
Teg ci jàmm.
Waaw, di leen ziare, maa leen di wax ne moom fii mooy RTS. Tey toog naa nag ci plateau bi nga xam ne moom laa doon rêvé.
Waaw.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan. Moo taxit Cheikh Mbaye day daje gars yi jox la émission bi nag.
Di nuyu ñëpp.
Fii nag bu ñu demee ba tollu fii amul ñëpp. Ah, man damay croiser les bras, yéenay doxal. Ah, donc Cheikh Mbaye, dinaa ñëw ci béy beeg jooyu kii.
Yow loolu foo ko déggee?
Ah, yow it, jooyu béy bi dinaa ci ñëw. Ah, dinaa ñëw également ci jooyu nag beeg yooyu yëpp dinaa ci ñëw, laaj la également noo def ba jàng loolu yëpp. Mais da ngay daje gars yi ci benn one man show bu ndaw, jox saa waay mu daje ñu, après ñu ñëwaat ci loolu. Ah.
Waaw, loolu moom dinañ ci sawar, loolu dinañ ci sawar lool, parce que yaa ngi may wax ay waxu jooyu bëy ak yooyu, kon loolu dafa siiw nii ci dëkk bi.
Siiw na trop, ça fait le buzz.
Waaw, non, loolu baax na, parce que sunu borom, ku ci nekk ak ni mu lay may ak ni muy ñëwee ci yow. Ñu bëri ñu ngi may laaj ba xam da nga koo jàng wala da ngay topp mala yi.
Waaw. Justement, foo ko jëlee loolu?
Waaw kay, loolu nii rek Yàlla moo ma ko baaxee. Topp ma mala, topp ma bëy, topp ma nag, topp ma dara.
Léegi béy.
Waaw.
Nañ dem ci béy bi. Léegi béy, jooyu béy, xam nga dafa am béy buy tebu ak nu muy jooyee. Ah, ak béy buy jooy jooy naturel, béy bu xiif.
Waaw, spécial.
Xam nga dafa am. Ak béy bi nga xamante ne macha Allah dafa gémmentu.
Incha Allah. Waaw, dafa gën.
Façon jooy bokkul. Léegi ban la ñu njëkkee?
Bu la neex rek.
Béy buy tebu boobu mooy bu suur, ah.
Non, loolu mooy bëy bu jigéen.
Bu jigéen.
Waaw.
Bu góor buy tebu, lu muy def boo bëggul, loo bëggul?
Loo bëggul bu ko yàq. Loolu nag dinaa ci lancer appel lu bëri.
Waaw.
Nit ñi ñi ngi xool bëy, mais bëy mi ngi wax ay parole am, mais ñu bëri xamuñu lu muy wax.
Waaw.
Bëy danaan loo bëggul bu ko yàq.
Waaw.
Loo bëggul bu ko yàq moom lay wax, mais ñu bëri duñ ci bàyyi xel. Loo bëggul bu ko yàq, loo ko yàq, nga dégg beneen nag, mais ñu bëri xamuñu ci loolu.
Mais da nga doon yar ay béy wala?
Doo yaruma ay béy.
Da nga dëkk ak ay béy wala?
Dama fi ma dëkk Tarao.
Ah.
Di nuyuwaale waa Tarao. Fi ma dëkk Tarao, damay toog fi ma toog, boy yi di traversé, dama leen woo ba ñu ñëw.
Moo la inspiré?
Dama leen di woo ba ñu ñëw.
Ah bon?
Ba ñu ñëw.
Noo leen di woowee, noo leen di woowee?
Ba ñuy ñëw di dox ba ñëw ci man. Barki Rasulaay, nit ñi dañ ci, ñenn ñi dañ koy caméra di ko dugal internet bi. Te affaire bi man xam naa sunu borom
Mais bu ñëwee ba tiim la, dañuy xam ne du béy, kii nit la quoi.
Non, dinañ taxaw, dinañ xool, dinañ fa taxaw lu yàgg.
Ah.
Dama ciy wax benn jour, dañu am jour ba ñu naan tabaski ginnaaw suba la.
Ah ah.
Ñu gis benn waay ju yenu benn bëy dugg koñ bi. Ñu ne da ko sàcc, ñun ñëpp ñu daw. Sunu koñ de, barki Rasulaay, ñu ne da ko sàcc. Léegi ñu ne nañ leen ko topp. Biñ ko toppee, waa ji riir nañu ci biir cité bi. Ma ne bu dee bëy la rek dinañ ko retrouver. Dama ne bëy bi ne waa rek, ñu dem retrouver fi waa ji nekk rek, ñu fekk ko fi mu nekk. Ah, je te le jure, te parce que bëy bi liiwul woon, waxul woon.
Dëggantaan ne, mais léeboo quand même.
Barki Seydina Mouhamed, Ibou Ndiol xam na, Souleymane xam na, sama waa koñ xam na.
Après ngeen def lan?
Après ñu génne waa ji, ne ko sëñ bi, yow bëy bi nga, mu ne dañ ma ko jaay. Mu ne dañ ma ko jaay, mu yenuwaat bëy bi ba ki ko ko jaay exactement. Mais nag li jaaxal gars yi mooy bëy bi réer nañu. Man dama sab rek, bu ma nee bu dee bëy la rek dina génn.
Kon mën nga lancer appel déjà képp ku réer ay béy.
Ku leer la bëy, boo gisee Cheikh Mbaye mu dina la Génn, waaw.
Mu gën a béy. Bu dee nag la?
Bu dee nag la, waaw, loolu moom xam nga ko moom.
Ganaar non, bu jigéen ak bu góor bokkul de.
Non, ginaar moom ginaar la moom.
Ah.
Benn boobu jooy boobu rek la ñu am.
Ah.
Waaw, nga dégg.
Ayca.
Ginaar la boobu.
Mu ngi noonu Cheikh Mbaye, sacré Cheikh Mbaye, donc moo ñuy dajji moom. En tout cas loolu don bu la Yàlla may la, ñu ngi lay ci félicité. Waaye nag Mythomane.
Waaw.
Da ñuy dajji rek.
Waaw, man moom damay lay nettali histoire yoo xam ne dama cee teg sama bët. Gars yi seetaan xam nañ. Moustapha Amar day fekk samay mbir. Bi may ñëw di jóge Touba.
Waaw.
Maa romb immeuble R+3 mu daanu. Waa kër gi di jooy.
Amoon na nit.
Non, waa kër gi dañoo daw génn, xam naa mu daanu, ma cee tombé juste mu daanu. Waa kër gi jooy, fu ñuy jëlee ti R+3 bu mel ni. May leen maire jurul jooy. Ñoo ma yow doo maçon, yow kaan doo maçon, doo dara. May leen jox leen ma 7000 francs. Maire bi yëkkati 7500 jox ma.
Ndeysaan.
Ma dem jënd colle crédit ci bitig bi, ñëw kolewaat kër gi brique par brique, pare peinture leen ko jàll, doog di ñëw fii. May leen damaa yàkkamte, RTS laa doon jëm.
Te noonu la gaawee noonu.
Noonu la gars yi, dama collé brique par brique, moom laa collé.
Cheikh Mbaye.
Du ma ko bàyyi de. Parce que boobu li mu wax nii daf ma inspiré. Dama ne la sàcc bi daa dugg ci tata bi, sàcc portable maire bi, ñu naan woote leen ndax dina kii, mu profité woote leen boobu, mu dégg mu wan na téléphone bi. Da ko wan na tout droit.
Maire bi na woote leen, ndeke téléphone bi vibreur la nekkoon. Ñu ne ko maire, sa numéro, mu ne 536 00 78. Ñu composé 536 00 78, sàcc bi taxaw fa mu taxaw, vrrr vrrr. Ñu naan non non, wax leen waxu woote leen. Maire bi naan dina sonné. Ñu defaat deuxième appel, 536 536 00 78. Ñu composé waat 536 00 78, sàcc bi taxaw fa mu taxaw, vrrr vrrr rek, jekki-jekki daanu. Ñu ne léegi bàyyi leen waxu téléphone bi te ngeen xool waa ji daanu lan moo ko jot. Saa waay dañ ko fekk mu gëmm, ñu dindi bët bi nii, dañ ci fekk ñu bind ci deux appels en absence, ñu ne ko sàcc bi. Beneen bët bi message.
Appel manqué.
Appel manqué.
Seex.
Ñu ne moom moo ko sàcc.
Loolu moom mënta ne moom. Loolu moom mënta ne. Man gis naa lu ne.
Te man gis nga saa waay buy laal daf may inspiré ci lu bëri. Ci lu bëri nga may inspiré. Dama gis pa bi nga xamante ni Gambie la jógee màggalu Touba, muy pédale vélo. Gambie ba Touba da ko pédale. Dafa ñëw ba ci raqa yi. Déggoo ma de.
Waaw.
Raqa yi fi nit ñi di jullee. Jouru jumaa ji ci màggal Touba, ci jumaa ji. Tànk yi continué naan nii. Te arrêté.
Daa nagam.
Ah, daa nagam, xam naa ne rythme bi la.
Man nag dañ may laaj à chaque fois pour may lépp. Tey dama bëgg lébal gars yi juste rek. Waaw, dama am envie lépp quoi, lépp.
Nga envie.
Balaa boobu tey ma laa jox sama paa.
Non non, toogal, toog leen, mën ngeen toog rek.
Njàkkoon dañ koy jongante.
Non, dañ koy jongante.
Du yomb tey.
Ok kon.
Kii benn genre bawol bawol la, sa mbokk la. Touba la dëkk, côté Bawol.
Ok.
Dafa ñëw ci fora bi fu ñu jaay nag yi.
Waaw.
Dafa ñëw rek pël njëkkante sama mbokk yi. Eh patron, ñëwal, sama nag moo gën a duuf, ki nag sama nag bi añoo la, ki nag sama nag bi 2 ans la am, ponkal la. Rek mu ne gars yi may leen, may leen, may leen ma. Muy jaay sol drap yu ngande, gaari 4x4, taalal ko yorul dara. Dafa ñëw rek xool nag, xool nag bu gën a baax, nag bu jar 800 000. Mu ne pël bi bii baax na, rayal, rayal, rayal. Pël bi mu ne daal na ci quoi, parce que kii du waxaale, kii genre patron yi nga xamante ne bu ñu paree boo leen ne 2 millions sax ñu jox la.
Njaag, yaa fekke loolu.
Am na client yu mel noonu.
Ay.
Après daal mu ne rayal, pël bi nekk patron ma rey, mu ne ko rayal waaye dama yàkkamti.
Ay la.
Pël bi faat nag bi rey, mu ne ko patron rey naa ba pare de. Mu ne ko waaye feesal, ku rey kay war a fees, feesal waay.
Hey waay.
Saa yi woo pël yi ñu sot nag bi fees ko ci 2 minutes.
Wuu.
Mu fees ba pare, mu ne ko eh patron, am nga yàpp bu bees de, fees naa, rey naa.
Ndeysaan.
Mu ne ko nattal ma ci kilo, pël bi xam.
Oh. Waaw, damay ñëw, paa bi ndeysaan mësul am 10 000.
Non, kilo kay.
Paa bi mësul am 10 000.
Ndeysaan, 10 000.
Liggéey ba am 30 000 la du ko denc banque. Day dem ca àll ba fa la gën a wóolu, gas ba mu xóot mu suul ko. Dem ba ci benn taatu garab ndeysaan, mu suul fa xaalis bi.
Suul.
Suul xaalis bi ci benn taatu garab, photo garab gi. Paa bi dem ba këram pour di xoolaat garab gi nii, bi mu zoomé photo bi gis benn waay ci kaw garab gi, paa bi dee. Sama kanam. Sama kanam la.
Njaag, saa yi daf maa fàttali démb couvre-feu bi.
Mais pare na.
Ah non, dama ma ne gi paa bi ay maam fele ci dafa xëm ci saa si. Man nga paa boobu ci erreur rek lay dox tamit.
Njaag, couvre-feu bi démb. Couvre-feu bi.
Waaw.
Couvre-feu bi benn waaye génn, xam naa ne gan la ci koñ bi. 21 heures jot na, saa waay toog fi mu toog. Mais gars yi zëmbi bi moo romb rek, temps bi muy jóg rek mu jox ko liif bi vip. Tar ci ndel bi gars yi saa yi ne nii loxo bi rek dugg ak moom ci kër gi ba pare di yëndu naan ko xaw ma ban de, waaye bii liif ñàkk nga ko. Ndeke bopp bee tërgal pour moom liif bi la jàpp.
Ndeysaan, paa bi dafa dégg ne ndeysaan lu wow day faj corona.
Ah.
Ak lu forox. Paa bi ne moom lu forox li moo ko arrangé. Paa bi dem ba Colobane jënd fa 28 saaku màdd, ñëw di màcc màcc 28 saaku màdd yëpp di nga dafa tàqamti ko ba si di bopp yee daal.
Sama ndey te loolu noonu kese.
Loolu kase.
Temps bi ñu xaw dab Cheikh Mbaye dajuwaat ñu comme ça ñu tàggatoo ah.
Waaw, parce que su ma lay dajji ci lii moom, xam naa dinaa ci dajji ñu bëri.
Ay ci ñëwal.
Ndax paa bi dane day dem tool. Ndeysaan, ku baax la nag, di dem tool, war ci mbaamam jubali tool. Saa waay moo wommat mbaam bi, war ci mbaamam ba ca tool ba, mu takk ko ci taatu garab bi, dem di bay. Di bay, di bay, di bay, di bay, gaynde gi ñëw fekk fi mbaam bi tëdd, lekk ko ba pare tëdd fa. Paa bi bayee ko sonal ba coono gi jàpp ko, mu ñëw rek teg ne mbaam bi la rek, mu war gaynde gi jubali këram. Fi muy ximmali ko mooy fa ko doom yi daree naan ko waa papa foo jëm, mu naan ça dépend ci njaay rek, moom kay fu ma njaay yemale fa laa yem de, ça dépend ci moom rek.
Loolu am na
En tout cas merci beaucoup. Donc vraiment dajji ngeen ñu, amoon nañu plaisir de le recevoir. Donc di nuyu waa Touba bu baax, dëkk bu sell ba. Di la bëggee bu baax a baax.
Maa ngi nuyu waa Mbàkke.
Waaw.
Sama waa koñ. Waaw, mënu ma leen a fay. Di nuyu Jean Michel borom Parcelles Assainies. Waaw, depuis boobu bu ma ñëwee ba léegi fi moom laa nekk.
Ndeysaan.
Waaw, di nuyu grand Pafal moom it borom unité 10. Di nuyu sama Paate Bey, samay grand daal, Baba Diagne aussi. Lamp Diop. Di nuyu ñëpp. Ku lim da ngay juum.